Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Mbër de ëpp fit ci lu yàlla bind. Mbër a ëpp fit ci lu yàlla bind. Xoolal lii ak lii rek. Xool leen rek différence de poids bi. Aca Modou Yacine moo féete ginnaaw. R5 wan leen kanam. Modou Yacine Fass. R5 jàmm gën. Modou Yacine R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine R5. Modou Yacine ak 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 R5. Modou Yacine moo leen wan ginnaaw, R5 wan leen kanam. Ñoom ñaar ñu koy lewtoo. R5 dugal na coup. Mooy waaye nee naa leen lii du combat waaye. Ah, Modou Yacine R5. Siteu rek. Aca Modou Yacine ak R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine R5. Waay bëre leen waay. R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine R5. Arbitre woowaat na leen ci diggi géew. Mais ci logique R5 mi waru woon a taxaw ak Modou Yacine. Waaye ci logique combat bi waru woon a yàgg waaye. Ah, Modou Yacine ak R5. R5, Modou Yacine jël na ko. R5 ngay dóor.
Modou Yacine jëlaat na tànk ba. Modou Yacine jëlaat na tànk ba. R5 sax koy mbaar. Mu ngi koy mbaar Modou Yacine. Hey Modou Yacine, fi nga dugg baaxul. Modou Yacine R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine ak R5. Modou Yacine ak R5 ba léegi. Souleymane, R5 bi weexul de. R5 bi weexul de. Eh, ndengeñ bu yàggee dañ laa war a avertir. Modou Yacine ak R5.
Ne ko Ada Fass open press
Ada Fass day point de presse, open presse wul. Tey la point de presse Ada Fass. Aca ñoom ñaar ñoo ngay xeex. Laa ilaaha illallah, Modou Yacine ak R5. Modou Yacine mi. Modou Yacine ak R5. Aca Modou Yacine ak R5. Aca Modou Yacine ak R5 ba léegi. Aca Modou Yacine ak R5. Modou Yacine R5 ba léegi, ñoom ñaar ndam demul ndam dikkul. Aca Modou Yacine R5. R5 daan na Modou Yacine. Doole doxul jàmm. Waaye lii du combat waay. Lii du combat.
Loolu ziar bu baax.
Ba am nga taw.
Sant naa bu wër.
Naka mbégte yi?
Sant nañ bu baax a baax.
Li nga bëree lan la?
Billaahi man damaa mën a bëre. Man maanaam man ëhlu làmb man dama leen a umpale. Mais barke alxuraan mbër laa. Billaahi wallaahi taalaay. Voilà.
Mais ñu gis yaag sa adversaire mu xërtal la ërtal la nga ne tekk di ko déglu, lan la woon?
Waaw, mais man góor laa, jël naa ay coups yu métti mais dama koy gérer. Comprendre nga? Kii defe tama boole woon ak moom rek.
Ah, même pourtant moom it da ciy defet la jóge.
Mbër la, champion la. Mbër mu am respect la. Ba làmb taxawee ba léegi waxuma lu ñaaw, waxuma lu ko ñaaw. Comprendre nga? Sport la woon rek. Dañ koy ñaanal yàlla beneen yoon bu dul waa jàmm gën.
Yàlla nga Yàlla suturaal. Mais victoire bi dama ko may sama yaay. Barke alxuraan, tey damay génn fekk ko ci sijaara, ñëw pour mu ñaanal mu ne ci sijaara. Man a gaay, man fi ma jëm ragal.
Foo jëm?
Man déggoo li ma la wax, ku ma làmb boole damay bëre ak moom. Man mbër laa, waalo waalo dañoo rafle woon mbër, maa ngi nii. Waaw, dañoo rafle woon mbër. À suivre ah.
Aca merci.
Mais Liss Ndiago, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Liss Ndiago.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Tarkinda.
Parce que maanaam dañ ne woon Dakar la ak jàmm gën, te maa yoroon porte bi. Ubbi naa ko, nee naa leen soyez bienvenus.
Jaajëf.